Suñu bisu indépendance, muy bis bu ñu moom suñu bopp, muy 4 avril. Waaw, tey ñu suñu papa Gaston woote si da dalal si ay ndaanaan. Tey si biir ndaanaan yooyu dañ ci jukki ñaari xale, jëm si waxtaan ak Modou Anta si ñaari xale. Modou Anta, dañoo bëgg nga wax ni kan mooy Diène Kaïré.
Waaw, Idi, Diène Kaïré, yaakaar naa Diène Kaïré mi ngi may laaj, yaa ma ko gën a xam, parce que Diène Kaïré mooy xale bi nga xamante bi nii papaam nekk na koo xam ne kenn dootu ko présenté fii Sénégal. Papaam nekk na koo xam ne kenn dootu ko laajte. Yaayam tamit moo nekk ki nga xam ne mooy séeréer la. Kon mën nañ ne ci gàttal rek kooku mooy Diène Kaïré. Diène Kaïré mooy ki nga xamante bi nii dafa juddu fekk ngemb li ci biir ëtt bi mu for takk. Diène Kaïré mën naa ne mën naa bàkku ne xaalisu làmb lan ma ngéntee, parce que yaakaar naa papaam yàgg naa nekk mbër. Mu nekk koo xamante bi nii boo dee xool benn côté bi dama naan Diène papa jee ko dàq bëre, mais papa ji Boy Kaïré dàq bëre Diène.
Loolu.
Yow, Eumeu Sène cuune du ko daan.
Loolu dëgg la.
Cuune du daan Eumeu Sène, te Boy Kaïré dafa jàpp Eumeu Sène daan ko. Li Eumeu Sène gën a mane muy tànk ci la ko daan, jël bu kenn dootul laam-laamee. Mais mën naa ne li nga xamante ni moom la bis laaj dëgg dëgg dëgg, jox bis ak xam ak fitu biir géew, donte papa ji am na fit day ñëw rayante yow, mais Diène ko ëpp, parce que Diène combat mi bëri moom mooy daan boppam.
Comme yéen combat nga cité ñu si carrière Diène.
Combat mag ki nga xamante ne mooy Boy Sey. Tey bu ma la dee résumé li nga xam ne mooy carrière bi, premier combat am dafa ñëw daanu digganteem ak Ibulaay bu Faas te mu dëkk Yëmbal. Kon yaakaar naa Diène bu fekkan ne maanaam tey day tiit, danaan ah doomu mbër rek prib rek ma daanu sama premier combat damay bàyyi. Mais deuxième combat am dafa ñëw bañ daan caat, mais pas caat bu Booy Bambara, xam nga caat yi dañoo bëri si làmb. Troisième combat am dafa ñëw teg ci jéggi siraat bu asalem tam dëkk bental daan ko. Ñëwaat Demba Diop daan ki nga xam ne mooy Youssou Ndour bu Baye Balla. Ñoom ñaar kenn mësul, Youssou Ndour mësul dégg muñal, moom mu njëkk koo daan. Ba mu jógee foofu daan na fi Malaw Seras, daan fi wulli, am grand combat Pambay bu Mor Fadam. Ñu ne da koo teel a jël, waru koo jël. Pambay, arbitre bi sifflé, ñu dam yee round d'observation tuuti, ñu daje, Pambay takk ko, tourné ko, daan ko, daan ko, muy deuxième défaite am. Léegi nag fan la jëm? Xale bu ndaw demagoo dara nga am deux défaites, mais sa moroom la daan. Boy Kaïré na ko dinaa xam ba xam mbër nga wala doo mbër, jox ko Koña. Koña jàpp fi ñoom bébé Modou Lo daan leen, jàpp fi ñoom wulli deux dóor leen ñu daanu, tànk bi kenn du ko laal. Bëre feek ñoom Ousa Saw, Ousa 2 bu gàtt bi tam dëkk Parcelle, xam nga bëre feek ndaanaan yu bëri. Jéen na ko man tey laay xam ne mbër laa, parce que kee damaa daan, ñu ne moo ma man, te man jàpp naa ne mënuma, jox leen ma ki gën a danger ci booy. Combat ba taxaw, ñu ne Boy Kaïré da koy sacrifier. Moom mu xam boppam, xam li mu am, xam li capacité bi nekk ci moom ak li mu capable. Arbitre sifflé, combat ba diire tuuti, mu ne coppe tànk bi, tànk Koña kenn daaw ko laal képp. Ba Koña yaakaar ne lu na la def, mu def demi flexion, wéyale ko wër ndoom ba yenn ba biir weex dóor ci suuf. Ñu ne jot nañu bàyyi ko xel, ñu jox ko Booy Bawol. Booy Bawol mi jàpp Sangu Njaan, bëreeg moom bëreeg bu métti. Booy Bawol mi bëreeg Maam Balla, ñaari Maam Balla yi. Booy Bawol mi bëreeg Tafa Booy Bambara. Booy Bawol mi bëreeg Buuba Fit. Booy Bawol mi bëreeg mi bëreeg mi bëreeg mi bëreeg, boo dee lim da ngay juum. Def ko lu ko kenn mësu def. Buuba Fit kese ko def, duma ko daan ko. Diène Kaïré mooy deuxième personne bi duma Booy Bawol ba mu sonn mu daan ko. Jóge fa nag ñu jox ko combat tase digganteem ak Boy Sey. Combat Waaw, boobu Boy Sey gis nga ko, fekk na freiné na ki nga xam mooy Tidiane Faye, freiné na Siteu.
Boy Sey fere na.
Beneen booy bi ñëw di dox allure bu bëri, nekk ci suuf, danger trop, nekk doomu mbër. Booy bi ñëw fëggu senes jàpp ko. Combat boobu Diène Kaïré ku waxal yàlla xam ne moo daan boppam. Parce que tamit boo dee xool Boy Sey sax, donte jiital na tànk bu ko arrangé wul, mais dafa dem ba si biir combat mu changé pied bi rek, Diène attaqué ko, dox ko tak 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 tak, dóor daw jàpp ko. Bi mu ko jàppee forcé na da koy takk. Te Boy Sey moo bëri woon ak Balla Gaye, moo bëri woon ak Balla Diouf, moo bëri woon ak Bathie Seras, moo bëri ak ndaanaan yu bëri. Xamul loolu, mu def demi flexion ba bay càpp. Li ma lay xam man bu may wax li may wax damay bañ kenn jam ci baaraam, da ngay dem YouTube nga seetaan, parce que maa ngi Ibamar. Demi flexion takk jóg ak moom kott ko, bi mu koy tourné Boy Sey dóor ko épaule, daanu na te yëgul ne daanu na. Mu dem ñibbi. Bi mu demee ñibbi ñu ne ko da ngay arriéraat parce que examen bi da ngaa redoubler. Ñu jox ko Marley bu Papa Kan. Marley mi bëri woon ak Trompour, Marley mi bëri woon ak Ousa 2, Marley bi bëri woon ak Giri Junior bi nekkan Parcelle mbooloo tam nekk Cheikh Mbaba léegi. Marley bi bëri woon ak Khadim Sarr, Marley bi bëri woon ak Tafatine 2, Marley bi bëri woon ak doomu Jalaaw, Marley bi bëri woon ak doomu Dangu. Ñu bëri combat bu métti, combat bu Leewtoo moo ko tëggoon.
Combat bu metti te yàgg, demi flexion jaar ci poxtaan bi, yenu ba biir weex dóor ci suuf. Booy bi dafa mën a bëre de. Diène Kairé dafa mën a bëre de, parce que man jël yu extraordinaire laa lay wax ni te ay moroomam la ko daan. Ba mu fa jógee nag, ñu jox ko Coens. Premier combat am la daanu, 10 000 problème a ko daan. Mbotu jolol la ko mbot ca stade Iba Mar Gason ba. Ba mu fa jógee ba tey tegle ñëpp, ñëpp la tegle daan leen. Alioune Seye Junior ak Papi Général ak Paul Maurice ak Ali, ñoom ñëpp la daan. Tafa Gueye, ñoom ñëpp la tegle daan. Xaadim Ngom ak Alpha Kayta ak ñoom ñëpp la daan. Ñu jox ko ko. Ñoom ñaar nag combat boobu sóor moo ci am. Wax dëgg yàlla du ma daan, kenn ku nekk daa ñëwee sa moroom doo ma daan. Lan signé bëreewuñu ko. Combat ba soof lool. Combat ba tasee nag coow li bëri. Diène Kairé mooy seul mbër boo xamante bi nii doomi mbër ku mu bëgg a bëreel day bëreeg yow. Moo wax la ko bis ni ki tey. Lu waral loolu? Doomu mbër baax na ci, doomu mbër baax na si làmb, parce que tamit sa papa bu fekkee ne mbër la, day am ñoo xamante bi nii yéen a jën amoon ci sa papa moom la ñuy détourné ñëw si yow, parce que seen papa bégal na leen ci làmb te doyaluñ ci mbég mi. Mais nag ku jur doom deewoo, loolu moo tax ñu wëlbati ko ñëw si Diène Kairé di ko jàppale. Loolu mooy yombal mbir mi, te da lay leer ne ay papaam ay moroomam ñoo ko daa tëgg. Kon léegi nag moroomam yooyu ñooy bàyyi Diène Kairé, ñooy promoteur yi.
Muy bëreek nag gone goo xam ne Thiès la dëkk, Thiès la waree, muy kan? Muy Modou Anta. Tey jii ñu bëgg ñu wax kan mooy Modou Anta.
Waaw, muy bëre koo xamante bi nii nag faalewut doomi mbër, faalewut loo am, faalewut na màngaay sama papa wala Balla Gaye ma jur wala Double Less sama jur wala tubaabu joor ndemtu yàlla saa ma jur. Ñi gaañu yàlla na leen yàlla xare àjjana ten di ay mbër ak keneen ku mu mën di doon. Modou Anta nekk koo xamante bi nii boo ko gisee da nga naan taay bi matul mbër, mais jom bi, fit bi ak fayda ji ak fulla ji ak jàpp ne kum jàkkaar lool moo la man. Defe tam yépp boo dee xool mën naa ne moo daan boppam. Xam nga daanaka waxtaan wi day tombe, mais moom it defet yi mu am te mu nekk bañkat boo xamante bi nii nga daan ko day jafe. Bu lay daan day yomb, mais boo koy daan day jafe parce que der la. Mu nekk koo xam ne ba muy jógee Thiès amul defet. 9 combats la ndaale Dakar, daan Cheikh Ñaa, daan Sakal, daan Sankos, daan Pambaay bu Ersas, daan Sokosim, daan Boga, daan gaa yu bëri Thiès. Biir Thiès kenn daanu ko fa. Ñoom ñëpp la tëral. Boo dee xool bi mu ñëwee Dakar sax tourné waat na, bëre fa ak Ousa Sow, bëre fa ak Baye Mandione. Kon mën naa ne Thiès wëlbit gaa nga amu ko fa, ñëpp da leen a daan. Te Thiès pourtant ñoom Matar Gueye ñi ngi fa woon, ñoom Cheikh Niang ñi ngi fa woon. Bari na mbër yoo xamante bi nii nekkat nañ biir Thiès, mais ñu bëri dañoo yaakaar ne ñoo ñooy champion bi, ndekete booy bi mooy champion bi. Parce que booy boo dee xool niveau bi mu am si làmb instant yi ak tour bi mu fa am, est-ce que ñooñu amoon nañ ko fa? Donte ñooñu mën nañ kaa gën a nekk ndaanaan. Bi muy ñëw Dakar nag, Gaston moo ko jëlee Thiès andi ko Dakar, dugal ko kalaaf, moom Moussa Ndoye, Bébé Saloum, Mamadi Ndiaye. Ñëpp na Modou Anta mooy favori bi, mais boobu fàtte nañ kan mooy Moussa Ndoye. Moussa Ndoye moo bëri woon ak ñoom Eumeu Sène Junior. Moussa Ndoye moo bëri woon ak ndaanaan yu bëri yooyu. Moussa Ndoye Sarr bëri ak ndaanaan yu bëri.
ak Mame Balla
Moussa Ndoye moo bëri woon ak Alioune Seye numéro 2. Léegi nag signature ba ñëpp nee nan Moussa Ndoye, Modou Anta mooy favori bi, mais combat bi sax yàggul, tuuti lañ xeex, mu nax ko, takk ko, daan ko. Bi mu ñëwaatee gis nga moo Bébé Saloum, Bébé Saloum da koo daan, mu am lu ko metti trop, jël Mamadi Ndiaye, jël Mamadi Ndiaye doomu Robert, duma ko duma yu metti daan ko. Ba mu fa jógee gis nga ko daan na fi ay Balla Diouf, daan na fi ay Boy Sey, daan na fi ay Bathie Seras, daan na fi ay Zarko, daan na fi ay Caat, xam nga daan na fi gaa yu bëri. Victoire yi ëpp ëpp niveau fii la ko amee biir Dakar. Défaite yi ko gën a metti Dakar la ko amee, parce que yaakaar naa Dakar la daanoo.
Est-ce que nekkul moo Yékini Junior ko gën a metti?
Moo Yékini Junior nag mën naa ne gënu koo metti. Est-ce que moog Lac Rose gënu koo metti? Parce que moog Lac Rose dafa jàpp Balla Diouf daan ko biir Fass, boobu Balla ngi Fass, jàpp Ousa magu papa daan ko ba pare di yóotu Papa Sow. Far yàlla dogal mu am Lac Rose. Signature ba nag am signature bu tar bu métti. Yaa ngi fàttaliku signature ba Malick Niang Sa Thiès la woon, Forza Jordan la woon, Ama Baldé Ama Neex la woon, Modou Anta kii la woon, For Modou Anta Lac Rose, Papa Sow Baye Mandione la woon, Balla Gaye Tapha Tine la woon. Du ma ko fàtte parce que yaakaar naa yooyu doo ko fàtte ndax dañuy topp làmb. Xam nga léegi nag Lac Rose na ko yow tey ngay noppee dugg Fass, boo xaman li la ko fi xaar, boo xaman li la fiy xaar yow dootoo bëreeg mbëru Fass. Mu préparé combat, signature boobu muy ñëw dafa pare woon, mais ci biir combat feebar da ko fee dab, mu amee ci biir buy metti.
Moom Modou Anta amee ci biir buy daw di moins mujj nag jeex ci combat bi tàkk. Ba ñëwee gis nga ñu bëre bëre bu metti, ci la ko Lac Rose zongale ba ca kaw dóor ci suuf. Te nee naa la benn defetam yombul. Ba koy Moussa Ndoye di daan, Moussa Ndoye moo ci xaw a tane, mais gis nga moo Yékini Junior. Yékini Junior bi nga xamante bi ni moom bi muy dugg kalaaf moom it 9 victoire. Moom Ndiaye Angers la tuddoon, tudd doon Yékini Junior. Ba muy doog a ñëw Ndiaye Angers la tuddoon, kenn daanu ko ci. Ci la changé tudd Yékini Junior. Mu bëree moom bëree bu metti, def ko lu ko kenn mësul def, duma ko ba Yékini Junior xool benn béréb, mais jël ba rëy, jël ba moo nëbb bi, moo nëbb duma yi.
Lamb dañuy wax ku duma déedéet, ku daan la ñu laaj.
Ku daan la ñuy wax, parce que boo dee xool Modou dem na ba naagu ci biir bëre bi, yaakaar ne kii mënatu koo daan ci bëre bi, léegi na ko jéem a humilier, duma ko. Xam nga tey day am combat yoo xam ne bu taxawee yow doo ñëw pour bëree ki ngay bëreel, di nga ñëw présenté wu pour moom nii, mais day am ku tax ngay entraîner, day am ku tax ngay wane sa bopp. Modou Anta Sa Thiès moo tax mu doon wane boppam.
Sa Thiès la doon wane boppam.
Moo tax gis nga bokk ak ndaanaan bés dalay yokk jom, comme mi ngi mel ni Mama Lamine, Garga 2, Franc, Tyson 2, Noiro, Moustique, Alliance Biram, Caatu Ngéwél, Fourière, Baye Mandione Junior. Ay adversaire lañ ci biir. Am na si ñoo xam ne ñenn ñee tax ñuy entraîner, mais pas seen adversaire. Moo tax bokk ak ndaanaan bis dalay yokk jom. Modou Anta looloo ko dalan, forme boobu mosu ko andi si làmb. Diggante ma Yékini Junior, xel maa nga ci Sa Thiès. Tey dinaa woon Yékini Junior loo xamante bi nii bu ma paree ki ma jëm xam na boppam. Mais malheureusement mu jóge fa jël défaite. Bi mu jëlee défaite ci la jël caat bu booy bambara daan ko, jël Zarko doomu Grand Yoff daan ko, jël Baye Mandione daan ko. Trois victoires d'affilée. Diène Kaïré jóge ci match nul ñu jox ko. Xoolal foofu.
Ñoom ñaar di ñaari xale, nekk ñaari naataangoo, adversaire de taille. Tey jii ñu bëgg nga xam si bëre bi si ñoom ñaar kan moo si avantage?
Waa ndoxtu bëre yi yaakaar naa ne sorewuñu ko. Ndoxtu bëre yi lenn rek laa gis Diène di ko bëree te Modou Anta du ko bëree, muy demi flexion wër ndomba. Parce que Modou Anta day jàpp tànk, mais bu jàppee tànk day aj loxo yi, takk la bëgg. Diène nag day takk. Damay gis loo xamante bi ni Diène Kaïré da koy bëree te dafa xaw a arrangé Modou Anta. Muy Diène bu la jàppee comme wet gi mu lay jox day mel ni day dugg ci sa biir. Xam naa ne bu émission bi pare da ngay demaat YouTube nga seetaan lii ma lay wax. Moom day dugg sa biir mel ne da lay bëgg a forcer ca xabal quoi, da lay jox wet gi. Boo dee takkkat pour nga da ngay am opportunité pour takk. Mën naa am nag mu rectifié wu si biir combat parce que ay kàngamu làmb ñoo ko wër. Xeex bi boo dee xool xeexu distance bi nii, Diène mën na jam nii distance, parce que Modou Anta bu arbitre sifflé boo da ngeen dee léewtoo, boo dóoree day mel ne lu arrière mais day ñëwaat. Kon xeexu distance bi Diène am na ci avantage, mais buñ jàppantee ci biir kor bi Modou Anta moo gën a gaaw kor.
Moo gën a gaaw kor. Lu tax nga wax loolu?
Parce que dama seetaan ay combat am, seetaan combat Diène Kaïré. Diène Kaïré seetaan ñaari mbër lañ yoo xam ne dañoo soxor, te am na haine boo xam ne mi ngi daw seen diggante. Parce que haine bi benn, Modou Anta nee na dañ ko buux Diène Kaïré, warut na bëree moom, laay la war a na bëreel. Diène ne ko malheureusement sama combat yow moo taxaw, te bu ma paree ci yow laay dootul wax. Modou Anta sart bi day diis ci moom. Défaite interdit pour Modou Anta. Diène Kaïré tey xaw ma kuy daan, bu daan woon dara danaan waaye ah waruta na bëree Modou Anta, waaye ay moroomam la war a na bëreel. Mais Diène Kaïré bu daanee Modou Anta fu baax lay am ci làmb, niveau bu kawee lay yéeg. Ay ñoom Sa Thiès sa Papa Sow yi ku mu bëgg bëreel day bëree yow, parce que ki mu daan a tax.
Modou Anta bu ko daanee fu mu jëm?
Modou Anta bu ko daanee fi mu nekkan lay nekk, du dépasse fenn.
Kon combat bi Diène Kaïré la arrangé.
Diène la arrangé parce que Diène lan may sens. Xam nga gars yu bëri dañuy ragal a wax ay combat kii lan mais day am combat yoo xam ne diw mooy maye sens. Am na combat yu bëri yoo xam ne défaite interdit. Défaite interdit nag saa wataaka ma wax ko ne diw warul daanu, man damay wax pour analyser ñi nga xam ñoo raw si làmb. Tey Ama Baldé ak Modou Lo, bu ko Ama daanee Modou Lo fan la jëm? Donte Ama war na ko mën a daan parce que liggéey na lu tax mu daan ko, mais yow ku dugg biir Pikine daan sa mag ñaari yoon, nangu ci moom couronne roi des arènes, xale bu ndaw débuté 2009 ngeen bëre mbapat mu daan la, mu prouvé ba sës fi nga war a bëree ak moom, bu la daanee lim lay yàqal. Eumeu Sène Junior ñaata combat la am? Bëre Kalmu Ndour sept victoire la am, xamoo huit défaite interdit pour Eumeu Sène Junior. Sa Thiès xoola fi mu jóge ci Boy Niang. Daanaka sax man damay gis ne est-ce que jëlan ama neex, ndax ama neex daan na Boy Niang te Boy Niang daan na ñoom, am na lu leen boole. Moom Moussa Ndoye Tonnerre boole na leen parce que ku ne dafa daan Tonnerre. Lac Rose boole na leen, ku ne daan dafa daan Lac Rose. Malick Niang boole na leen, da leen a boole daan. Mais nag Malick Niang ci Garga la jóge, Sa Thiès ci Boy Niang la jóge. Kon Boy Niang am na Tapha Tine, Garga Mbossé ak Sa Thiès moo nekkan combat bi. Ama Neex ak ki nga xam ne mooy Moussa Ndoye. Mais combat bu ci xas taxaw taxaw na. Ndongolo Cheikh Tidiane naa défaite interdit. Ci Ndongolo ñaata défaite la tegle? 5 fii Sénégal. Kéwél da laa daan, nga dugg kalaaf jël fa 3 défaite.
Ñu bëgg a xam Modou Anta Diène Kaïré, ndax mën nañ ci seet séntu kaaw?
Dóor mu daanu si ak a mën a am ci ñoom ñaar ñëpp, parce que xam nga lan moo tax ci ñoom ñaar ñëpp? Tey fi mu ne nii bu wor amul, dóor mu daanu am. Ñoom ñaar buñ xasee daje, parce que seen crochet yi mooy uppercut yi nga xamante bi nii moom mooy dal. Ñoom buñ koy dóor dañuy ànd ak yéene boo xam ne mooy loo xam nga am na mbër yoo xam ne dañuy dóor pour gaañ, ñii dañuy dóor pour jàpp, mais ñoom ñaar ñëpp dañuy dóor pour blesser. Te ñoom ñaar tey fi mu ne nii buñ korontee dóoral ma dóor am, ku ci warut mën nañoo dóor sa morom nga daanu. Te tey fi mu ne nii war bu amee, kii war bu fekkee ne dafa jël ko kaaw, bu raamee dem wuti bëre, buñ ko fàqatee mën naa daanu. Mais bu fekkee ne dafa teel a wor, ànd ak conscience tranquille, teel a recherche bëre bi, bu amee point day daan. Lii maa la ko wax, dóor mu daanu mën na ci am, jëlit mën na ci am. Mais nag Non, combat der la, mënul gaaw nag, mënul gaaw, parce que combat bi am na tension boo xamante mooy loolu.
Mun naa gaaw wala mun naa yéex?
Kenn bëggu. Modou Anta dafa ñëw pour corriger booy bi, war ne ko yëg seegoo da ngay dëppaat dellu fa nga jóge woon, say morom yow ak ñoom laay la. Yéen da koy won ne ko man maa ngi ci suuf, mais xale laa, mais mbuusu xale buñ sol yàpp mag laa. Xale laa nii ci bët, mais sama biir laa la wax, fu laay mag moo ci nekk, dama lay daan dem ci ñi ma bëgg a bëreel.
Kenn ki bëri na fii, kenn ki bëreegu fi. Diène Kaïré dafay bëre match nul, sa Modou Anta sëggagu fi.
Mën na koo gën a miin stade bi, mën na koo gën a miin, mais biir géew moom buñ ci xasee dugg ba kuy takkarnaase amatul miin kër geeg yaag sab néeg a yem. Tey fi mu ne nii sab néeg nit mën na la koo gën a miin, mais tey fi mu ne nii buñ tëddan ba xaaju guddi ñu fay làmp bi, yéen ñaari ciy bokk yem, da ngeen di làmbatu rek. Mais tey buñ xasee dugg ci géew ba kuy takkarnaase, ñoom ñaar ñoo yem ci biir. Mais buñ ñëwee géew beeg affaire yoon li ko wër, jéen mo jéen dina yeew, parce que dina xamal ne ñëwoon na fi, mais kii mosu fee ñëw. Mais dóor mu daanu mën na see am, dóor mu kaaw ba pare après jëlu doog am mën na see am.
Dóor mu kaw jël soog a am.
Non, mën nañoo dóor kenn mu déséquilibré ba pare ñu fëkk ko daan ko. Kenn ki mën nañ koo dóor mu kaaw di raas bëri, ñu fekk ko fa yeggale ko mu daanu. Yooyu yëpp mën na cee am.
Gis nañ fi mbër muñ dóor mu kaaw di raas bëre far daan.
Waaw, loolu day am, parce que des fois day am, comme mi ngi mel ne keroog général Malika ak Thiaka Faye, da ngay dem bay sant di gërëm, far victoire défaite bi wëlbatiku, victoire bi wëlbatiku. Yooyu day am. Gis nañ fi mbër mu dóor ba mu wane ginnaaw di daw, xam nga, après mu daan, wala mu daw dem ñëwaat daan. Mais li wër te wóor mooy que combat bi man séntu naa ci xeex bu metti, mais nag war mën naa am waxe si waxu signature ñëw bëri def yëfu mag mën na si am.
Duñ ñëw teg ataaya ñoom ñaar.
Non, mënta nekk. Tey fi mu ne ni combat bi bu niilee, gars yi dinañ yedd Diène Kaïré de, parce que bëree naa Coens noo xamante bi nii kenn xaaru ko woon, dañ ko xaaran moom mu ñëw attaqué Coens, bëreeg moom duma ko daan ko, wala Coens ñu xaar ko mu ñëw attaqué Diène, bëreeg moom duma ko daan ko. Mais benn amu ci, te ñoom ñaar ay ndaanaani bërikat lañ. Modou Anta mësul niil te combat am yëpp neex na. Diène combat am bii mu niil kese soof, mais combat yi passé yëpp neex na. Kon bu jógee ci niil dalaat ci ñu jox la adversaire bu gën ki nga jógee ba pare nga niil ak moom.
Nga yaakaar ne gars yi duñ ko jàmbaat?
Ah waaw, ku ñu ku ñëpp tufli da ngay tooy.
Sama gars yi mu ngi noonu, kookoy Modou Anta. Lim fi analysé lépp si làmb la, lépp tamit xarabuñ kenn, xarabuñ benn mbër, lépp dañ ko teg ci cadre sport, cadre analyse, ndax làmb bu amul analyse rek du neex. Waaw, nga dégg nag lim fi analyse si Diène Kaïré, fi Diène Kaïré départ ba fi mu yegg si, dégg lim fi analyse si Modou Anta, fi Modou Anta départ ba fi mu yegg si. Waaye Modou Anta yaa ngi bëre xale bu ndaanaan, Modou Anta yaa ngi bëre ku mën a bëre, yaa ngi bëre koo xam ne yaakaar la fi mu dëkk. Waaye Diène Kaïré yaa ngi bëre ndaanaan, yaa ngi bëre Baye Fall, yaa ngi bëre ku Cees yaakaar. Kon nag muy ñaari xale di ñaari ndaanaan, di wax làmbang seen kanam nag si ñoom ñaar ñëpp. Ñu tourné tamit ci combat boo xam ne amoon na fi, amaat fi.